Waaw, mais Aline, ñoo ngi lay ziar, Aline Mbaye.
Waa, sant moo général.
Ci loo nekk, naka koor gi?
Sant Yàlla bu baax ko, ñu ngi ci kawam.
Yaa ngi ci ziar bu baax.
Waaye naa.
Waaw, mais génn nañ si élection yi te gis nañu ne amoon nga candidat Amadou Ba nga doon soutenir. Lan moo waral ngay soutenir Amadou Ba?
Waaw, xam nga li wolof di wax, nëbb péete day xañu wërsëg. Te président Amadou Ba, ñun depuis 2008 ñu ngi woon ci président Macky Sall, ànd ak moom. Ñu dem ba benn jamono ñu yëg ni ci communication am na lu ci manqué, parce que boobu coow li bari na, ñëpp naan Macky, te mu def fi li mu fi def. Pour man war naa mën a jug nag ci ànd gi ma ànd ak moom, ma soutenir ko ci côté communication. Ma taxawal benn mouvement bu tudd mouvement Jóg Jot Na, toftal ci benn slogan bu tudd Merci Macky. Tey dégg nga réew mépp naan merci national, te man lan waroon fay droit d'auteur.
Sa slogan la.
Waaw, sama slogan la, ma njëkk ko def. Léegi nag moo tax ma ñëw, comme xëy nañ président joxoñ ñu président Amadou Ba pour mu bëggoon am yéene, parce que nit mënul defar réew te defaroo infrastructure. Pour nga wàññi ceeb, faaw nga defar infrastructure, te réew programme la. Programme bi mu tegoon ci 12 ans yi, def na ko ci infrastructure, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew. Léegi nag mu dese woon ko wàññi lekk, muy demande sociale. Far mu ne du def troisième mandat parce que moom moo ko xool. Mais mu ne ci sama patriote, ci sama bëgg sama réew, nan ma utal critères yi may teg ku ma mën a wuutu pour mu wàññi ceeb bi, wàññi diw. Bi nu xoolee critères yi, mu laal président Amadou Ba, ñu fal ko. Mënuñu lu dul topp ci ginnaawam, jàppale ko pour jéem a vers uti ndam. Mais nag après gis nga li ci Yàlla dogal, loolu moo ma boole woon ak président Amadou Ba.
Foofu la ñuy ñëw sax. Gis nañ donc Amadou Ba moom moo jël deuxième ci élection yi.
Waaw.
30% yooyu, 30.
35.
35%. Bassirou Diomaye Faye moo ko raw.
Waaw.
Am na 34,28%. Noo jàngatee résultat yi?
Waa, sant Yàlla, parce que tamit daan naa ko wax ci samay interview, réew kenn du ko jël ci xeex, kenn du ko jël ci tojante bopp. Lu mën a xew ci élection lay mujj. Ñun nee naan Amadou Ba moo baax, ñoom ñu ne Diomaye moo baax, ñu ne kaay leen ñu organiser leen, ngeen sànni ay xob ñu compter. Man ma jël sama xob ak ñi ma ci mën a convaincre, ñoom ñu jël seen xob ak ñi ci mën a convaincre. Yàlla dogal biñ ko tegee, comme wóolu nañ institution yi fi nekk, ñu ne Bassirou moo gañu, mënuñu lu dul ànd ci ak di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex, parce que loolu mooy Sénégal. Tey àndu daan naa ko wax, bañuñu Bassirou Diomaye, bañuñu Ousmane Sonko, mais am nañ droit nag ni àndu noog ñoom, parce que tamit wuute bëgg-bëgg mooy jaral marchandise.
Démocratie lañ nekk aussi.
Waaw, non, wuute bëgg-bëgg mooy jaral marchandise. Tey mën na dem ci marché bi, ñu wàlla kii, nga ni bëgguma blouson, tëre laa bëgg. Boo demee tuut am ku ñëw koo xam blouson rek lay wër, c'est ça. Léegi nag bu ñu demee vote ba pare, ñu Yàlla dogal devoir citoyen, ñu may ko population bi, ñu am occasion nu votel ki leen neex. Votel nañ ki leen neex, Yàlla dogal na installé nañ ko tey. Le président sortant, gis nga ko, génn na dem. Li ci des mooy ñu bàyyi politique bi, bàyyi polémique bi, ku ne delluwaat sa liggéey, ba un jour viendra ñu mayaat ñu beneen sens pour ñu ñëw taxaw campagne.
Ok, man foofu laay tax mooy résultat yi, ñu bëri nee nañ ne que lu tax Amadou Ba gañewul élection yi, ça veut dire que président Macky Sall jàppale ko, dafa seetaan. Loolu da nga koy dëggal wala?
Alors détail la rek, xam nga mbër bu daanoo du ñàkki lay, mais pour man nanu ànd ak sunu dignité ak sunu ngor. Tey président Macky Sall bu amoon ndam day dem troisième mandat jël ndam li. Tey kenn amul ndam ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Gis nga, Yàlla moo yor nguur di ko jox ku ko neex. Jamono yee passé, ku la waxoon Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président, nga ni ko déedéet. Moom ku ko fekkoon ca palais ba heure bii daaw mu nekk ci kaso ba, nga ni ko déwén yaa nekk président, bu la mbéjee fa la ngay dal. Mais c'est la décision des divine. Gëm Yàlla nag nekkul ci julleeg war, xam fu mu gën a nekk, nga nangu dogalu Yàlla. Borom Daarul Moxti, sunu sëriñ, Sëriñ Touba, daf ko wax: "Maam Thierno, ana loo bëgg ma wax sama borom mu defal la?" Mu ne ko: "Lu mu dogal ci man mu neex." Ñun nag ci loolu la ñuy jàng di ci nàmpatal. Bëggoon nañ Amadou Ba gagné, parce que ñun sunu ñaari xar sax, sunu xar sax dañuy bëgg
Mais xam nga problème dafa nekkoon Macky defal moom mooy nekk, moo naroon nekk directeur de campagne bi, te gars yi gisuñ ko aussi.
Non, loolu Macky musu ko wax.
Ah, musu ko.
Critères yi ñu tegee Amadou Ba, ñun xam nañ ko. Danoo wax ni nan tànn ku dem. Critères yan ca wax mu tombeek moom. Yàlla fi mu ne bu Macky génnoon ànd ak moom ñu ne nangam, Macky bu toogee ñu ne nangam. Sénégal ci boppam ñoo demee noonu. Yàlla gis nga nag ndam nag moom, gis nga defet bu xasee am, boo déggee ku ñàkk ñu naan la muñal, du defet ba, parce que kii uti xam nga ni da ngay ñàkk, waaye lan la cay toftal te bokku ca moo tax ñu naan la muñal. Moo tax fi mu ne nii Amadou Ba gagné nañ ko, ñun opposant la, opposant lañ jóge woon 2012 dem ci kii, nekkaat nañ opposant, nan organisé wu opposé dignement et disciplinement ba Yàlla di joxaat nguur gi.
Léegi la ngeen xaar si gouvernement bees Diomaye en tant que président du Sénégal?
Waaw, Président Diomaye ñu koy jox wàccuwaayam, parce que tey boo xoolee li ñu daj ci institution, takkal ko caq def lépp mooy institution. Sénégalais yi, il faut ñu xàmmee lan mooy institution. Tey nekkatul Bassirou Diomaye Faye, mais il est le président de tous les Sénégal. Tey boo nee président Bassirou Diomaye Faye nga teg ci lu teguwul, institution moo lay jàpp, mais Bassirou Diomaye Faye jàpp. Doon nañu dal ci président Macky Sall, nga ni président wax naa ñu jàpp la, nga ni président moo ma jàpp. Fekk tey nag jàmmam mooy sunu jàmm, Baaxam mooy sunu baax, wéram mooy sunu wér, parce que daf ñoo boot di bëre. Dañ koy ñaanal Yàlla, parce que tey loo ci wax lu dul ñaanal ko, sa yéene nga waxee, te ñaanaluñ ko Yàlla mu échec, parce que tey bu weccee, bu wàññee ceeb dama ciy bénéficié wu, bu wàññee ndox dama ciy bénéficié wu. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu mës a may, bu mës a may président Sénégal. Yàlla na ko Yàlla suturaal ba lépp lu mu yéene ba tax mu nekk ci palais bi, Yàlla suturaal ko ba mu réussir ko, parce que nag mérito na. Ñun nanu wiññeeku dem uti mérite, mais ñoom mérito nañ ko. Te sunu maam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala da doon wax wax bu am solo, nee na booy bokk, bokkal ci lu sotteegul, waaye boo fekkee lu sotti nga bokk ci, bis bu ñuy nettali seen palmarès nga sëgg. Te ku ne xam na ni Pastef fi mu jaar ci at yi metti na. Kon comme Yàlla dogal na ko nag, parce que àdduna film la, chaque jour ma wax ko, Yàlla mooy producteur bu mag bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy acteur principal bi, saytaane mooy chef de bande bi. Loo fi dund séquence la. Yàlla moo leen créé woon benn séquence pour jox leen benn ndam, mooy faaw nga dékku nattu yi pour mu nattal la. Tey yooyu dékkul nañ ko seen bopp ak seen dignité ak seen philosophie ak seen détermination ba Yàlla jox leen réew. Nan leen ñaanal Yàlla, ñun ñu toog opposé, xam ni loolu mooy àdduna, que la bu ëllëgee lépp lu fi am réussite lay doon ci bépp Sénégalais. Parce que tamit li ñu doon soutenir président Macky Sall du moom en tant que tel. Daan naa ko wax ni nanuy faral réew mi bañ a faral nit. Tey ana président Macky Sall? Dem na. Ana li mu def ci réew mi? Mi ngi fi. Kon réew mi ñun ñoo ko bokk. Nan bàyyi détail, bàyyi xiiroo, bàllu ngaaya, ñu bàyyi ko mu jàppale. Li may wax waa Pastef, Yàlla am na lu mu leen may ci communication, nañ ci dimbali président Bassirou Diomaye Faye, parce que réew mi dafa am ay mercenaires yoo xam ni ni ñuy dundee mooy tey dañuy ñëw wax la dara ci suuf nga bañ, ñu génn di xeex di la jaay askan wi, fekk demeewul noonu. Dañ ko jàppale ci communication. Ku mu ni fayal impôt, moo xam télé nga wala homme de public, nga fay ko ba boo génnee di wax ñu ne la eh demal nga toog, kii lim la wax loo lii la. Sinon bu demee tuuti dinañ ko jéem a indi diaboliser, te ku ne xam ne ni réew dafa laaj temps.
Dafa laaj temps.
Rawatina nag mosoo nekk ci réew, il faut ñu may la benn temps nga xayma. Te ñoom buñ fi dindee politique politicien, indi seen diine ak seen njub gi leen xamee, réew mi mën na.
Parce que ñu bëri nee nañ moom Diomaye instant yi nii dund gi daal la war a xoolaat, dund gi, infrastructure am na fi, donc gaz bi pare am na, pétrole am na, léegi daal su na xool dund gi ak logement bi aussi.
Waaw, mais xam nga damay wax toujours ni Sénégal wàññi dund bu yomboon, président bu ne boo yéegee da ngay wàññi dund def yombul. Lenn moo ci mën a am: président Macky Sall, gouvernement bi mujjee teg, def nañ ay lël pour wàññi dund ba mu dugal ci ba nu fi subventionné ci, mais après ñiy wàññi dund bi réussir defuñu ko. Juróom lan wàññi xaw ma 20 demaat toog. Moo tax il faut que ñun ñëpp Sénégal ñu àndandoo pour ñu defar ko. Du président Bassirou Diomaye Faye moo koy defar, du président Sonko moo koy defar, du Macky Sall moo koy defar. Ñun ñëpp ñoo war a àndandoo, am yéene defar Sénégal, xam ni politique jeex na. Ablaye Wade mi dàq politique nee na am na moment boo xam ne kenn du ci politique. Bu nu àndandoo ñun ñu bokk ndey bokk baay, man bu ma doon jëli ceeb, ma wax lii tax ma mën a wàññi ceeb bi, président bi bu ko déggee wàññil ma ko, bu ko defee ceeb dina wàññeeku. Suukar noonu, diwlin noonu. Mais bu nu bàyyee rek pour ni ko noo yaa ngi ko waxoon def ko, mais wax gi yéene la, et puis lim mën mooy jéem. Mais yow bu fekkee da nga yor sa ceeb nga am foo far wala ngay politiser ceeb bi, wàññi ko du yomb. Te loolu amul sens. Réew mi ñun ñoo ko bokk. Tey bu wàññi woon ceeb, mais ñun lay gën a jariña, mais pas moom.
Alaaji Mbaye, kontaan nañ, jërëjëf vraiment.
Jaajëf, yow it ñu ngi lay nuyu di la fay. Wax dëgg Yàlla dañuy kontaan di wax ci sa site, ndax gis nañ évaluation bi, gis nañ professionnalisme bi, te loolu moo am solo. Te Sénégal ñoo ko bokk, rawatina chehru Ramadan bi. Gis nga Yàlla ñu ni xiiroo di ŋaayoo, daf ñu indi ba ci chehru Ramadan mu dogal ci élection yi. Te weeru koor weeru jaamu Yàlla, weeru baalonte àq la. Moo tax ñu ngi baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Bépp Pastef waa maa ngi lay baal àq, di wax nag suukaru koor wees na, waaye xoromus koor gi jox leen ñu ko waa Pastef yi.
Merci.